Aboneel gaaw ci chaîne bi di Duruus TV nga mën di am ay njàngale Docteur Sidi Yaxya Ndiaye xafizahullah.
Bokk na ci li ñuy jële ci xadis yi ci ay jàngat mooy lu bari lu ñuy utiliser jigéen, lu bari lu ñuy utiliser jigéen pour yàq diine nit, wala yàq deram, wala yàq àddunaam, wala yàq avenir am. Loolu bari na ci jamono. Loolu mooy li nga gis ci banu Israil bi ñu jéppee Juray ji ngir ay jaamu yàllaam, déranger wu ci ni mu baax ci seen biir, di leen won ne man ngeen a mel ni man, waaye da ngeen a topp seen bakkan. Loolu bi mu leen déranger, dañoo wut benn jigéen bu rafet daa di koy xiirtal ci kawam pour mu yàq diineem, yàq deram. Booba ñuy def loolu xamuñu ne nit ku yàlla aar, nit ku yàlla sàmm, yàlla du ko seetaan kenn di ko nërmeel wala di ko yàq wala di ko tarxiisal. Bariyaana lu nit di jóg pour yàq nit, jaare fa yàq ba a faw. Bari na lu nit di jóg pour yàq nit, jaare fa yàqu ba faw. Mbokk jullit ñi, nit ñi ay bagaasu yàlla lañ, nit ñi ay jaamu yàlla lañ. Kii nga jóg pour yàq ko, xamoo lu mu def digganteem ak yàlla. Kii nga jóg pour yàq ko, xamoo yan ñaan la am, xamoo ban ngërmande la ko baayam gërëm, xamoo nan la ko yaayam boote, xamoo lan la yaayam liggéey ci biir sëyam. Nga jóg rek pour yàq ko, xamoo ci kaw kan ngay dal. Loolu moo tax nit ñi di yàqu, di yàqule, musiba yu bari di leen dal, parce que da ngay gis nit koo xam ne xamoo nu mu tooge, nga bëgg a jóg rek ne da nga koy yàqal, yàq alalam, yàq deram, yàq diineem, yàq palmarèsam, yàq yàq yàq. Fekk yow yàgg ñi nga àndal ne da ngeen koy yàq, yéenay mujjee yàqu. Léeg-léeg mu doon ci jigéen ak ay pexe, mais léeg-léeg mu doon ci njibar. Boo gisee njibar yu bari seen mujj du rafet, dañuy laal ba laal laalaake, dañuy laal ba laal ab nitu yàlla buy dox di dem. Toog fi nga toog rek, ku ñëw ne la diw nga jëf ay pexe, ku ñëw def ne la diw nga xiirtal say jinne, ku ñëw ne la diw nga nangam, tudde loolu ne da ngay ñaanalaate. Dinañ la mos a boole koo xam ne boo dalee ci kawam yàqu àdduna ak àllaaxira. Na jigéen moytu doon fiiru seytaane, doon mbaalu seytaane, di fitnaal nit ñi ci seen diine, ñu di ko utiliser pour ngir taaram, pour muy yàqal nit ñi seeni der, di tuumaal ak yu ko niru. Ñu xam ne nit ku yàlla sàmmal boppam du bàyyi kenn mu di ko yàq abadan. Ndaw si noonu la ay pexem nax saaye, te pexe na pexe yu rëy. Bokk na ci li ñuy jële ci xadis bi mooy dëgër bu jaamukatu yàlla yu mag yi di dëgër ci seen diine, nga xam ne alal du leen yóbbu, jigéen du leen yóbbu, alal du leen yóbbu, jigéen du leen yóbbu. Koo xam ne jigéen da koy fitnaal wala alalu àdduna di ko fitnaal, buñ ko ko xoymetee mu tàggoog sagoom, kooku na xam ne cëram ci yàlla des na. Dañuy tuutal loolu ci seeni bët ba dara ci yooyu du leen mën a yóbbu. Looloo tax ndaw si jaar na Juray ji fu nekk, feeñoo ko nu nekk, neexale baatam nu nekk, Juray ji faalewu ko, mu mujjee dem ci keneen mu ëmbal ko, mu daldi ne Juray ji moo ko ëmbal. Bokk na ci li ñuy jële ci xadis bi mooy taxaw bu yàllay taxaw ay jaamam, ak ñoom jaam ñooñu yaqin bi ñuy am ci yàlla. Juray bi yaqin bi mu am ci yàlla ak wóolu bi mu wóolu yàlla tax na bi mbir mi amee mu xam ne ñaanu yaayam moo dal ci kawam, yàlla nattoo ko loolu, waaye ba tey mu ngi des di yaakaar yàlla, di gëm ne yàlla du ko seetaan, tax mu tàllal yàlla ay loxo ñaan ko, yàlla daa di koy setal ci tuuma boobu ñu ko tuumaaloon. Yàlla dara tëwu ko, noonu mu wax loo woon yonte yàlla Isa, noonu la wax loowe xale boobu, noonu la wax laawe woon itam ki seedeloon yonte yàlla Yuusuf keroog bañ koy tuumaal, xale ba ko seedeloo woon Ñooñu ñëpp ay gone lañ ñu ndaw yoo xam ne Yàlla da leen a waxloo. Bokk na ci lu mujje li ñuy jàngate ci xadis bi mooy déddu ak néewal bu nitu Yàlla di néewal àdduna. Jurej ji keroog ba mu siiwee, kéemaan bu mag boobu Yàlla feeñal ko ci loxoom, nit ñi daal di koy jublu, mu doon sëriñu ñëpp. Ñu ne ko sàllaaw sa jàkka ja, waxuñu la tabaxaat ko, waaye or lañ la koy tabaxalaate. Da leen a ne déedéet,